الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suñu leçon tey mi ngi nekk aay bi Yàlla subhanahu wa taala di wax: yaa ayyuha allazina amanu iza tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu llah fal yaktub wal yumlil lazi alayhi alxaq wal yattaqi llaha rabbahu wala yabxas minhu shay'a fa in kaana lazi alayhi alxaq safihan aw daifan aw la yastatiu an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna min ash-shuhadaa an tadilla ihdaahuma fa tuzakkira ihdaahuma al-uxraa wala ya'ba shuhadaa iza ma du'u wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali zalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahaada wa adnaa an laa tartaabu illa an takuna tijaratan xaadiratan tudirunaha baynakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha wa ashhidu iza tabayatum wala yudarra katibun wala shahid wa in tafalu fa innahu fusuqun bikum wattaqu llah wa yuallimukum allah wallahu bi kulli shay'in alim. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban fa rihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi utumina amanatahu walyattaqi llaha rabbahu wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Soo defee aay boobu moo gën a gudd ci alquran, mooy aay bi gën a gudd ci alquranu karim, nekk ci suuratu Baqara ci 282. Yàlla subhanahu wa taala di ci wax naka lañ war a seqe bor. Yàlla ne: yaa ayyuha lazina amanu, yéen ñi nga xamee ni gëm ngeen Yàlla, iza tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman, su ngeen namatee fas bor seen diggante bu jëm dig bu jëm benn app, faktubu, bind leen ko. Kon li ñuy njëkk a wax mooy lii ñuy wax ni kon ci mbirum alal la teg. Alal nag yi gën a garaaw ci la bokk ci biir jamono, rawatina alal na tax doomu aadama rey moroom doomu aadama, alal na tax ñu tëj koo xam ne na woon nañ ko, alal dina tas famille. Nit ñi ñi ci ëpp ñi ngi respecté borom alal, xeeb ku amul alal. Kon alal mi ngi bokk ci nga xam ne mënul ñàkk ci dund doomu aadama. Loolu war na Yàlla islaam ubbi ci ay buntu waxtaan yu bëri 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 bëri. Su ko defee moo ne nag ni dafa am lu ñu ko war a utee moom alal. Yàlla subhaanahu wa taala ni bi ci jiitu mooy nga liggéey ci sa loxo, ci sa ñaqu jë, boobu alal moo gën ci alal yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na ko ni seen baay, seen yonent Daawuda moom daf ko tàgg ba noppi naan ndax ci ñaqu jëm la doon dunde. Mi ngo kon islam nee na liggéey soo ko defee fayee ko ci te muy liggéey bu baax, alal jalew na la, utukaayu alal la. Yàlla subhaanahu wa taala nee na nit dina amee alal ci ndono way juróom wala magam wala rakkam wala jëkkëram moo faatu bàyyi alal.
Yàlla subhanahu wa taala ni alalam la, lew na ko. Kon alal dina jóge ci ndono, alal dina jóge ci hadiya. Hadiya mooy kado nga xam nit ki danga ko respecté, ñëw yóbbu ko kado. Alal jooju nu mun a em biñ ko jox moo ko moom te lew na ko. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi awale ni alal mën nañ ko amee ci sarax ak azaka. Alal mën nga ko amee ci ñu may la ko ak yeneen ak yeneen. Yii daal ay yoon la yoo xam ne islaam joxe na ko ni nit mën na ci amee alal. Su ko defee ku ñàkk nga xam ne amoo ko, ndax mooy wéeruwaayu dund ci zaahir, te kon ñaare dangay dem lebi. Leb boobu nag ci la Alxuraan taxaw tey, naka lañ ko war a defee. Mu wane ni ki nga xamee ni dafa leb, ñu am app boo xam ni moom lañ ko appal, na fexe ngelawaay bis boo xamee ni dat bi jot na, na delloo alal ji ci njëkk. Delloo alal nag ñaare dafa xaw a jafe, nit ñi dañ ci xaw a wuute. Leb bi dina yomb lool, waaye fay bi di jafe lool. Ñaare nag ñaar yooyu di faral di indi coow lu bari ci dëkk bi. Lii laa la lebaloon, lebaloo moon lii, lii lañu waxante woon, coow li bëri. Yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ñëw indi ay réglam ni nag fu ngeen nammee tee leb, kon maa ngi leen di wax ban yoon ngeen di aw. Ci la Yàlla subhanahu wa taala wàcc aaya bi. Aaya bi gudd na lool. Mu ne su ngeen namatee leb seen diggante yéen jullit ñi, li ma leen di njëkk a digal mooy bind leen ko, faktubu. Ndax bind ci boppam, ndax bind ci boppam bind somme bi ak dat bi nga xam ne ci ko nar a fay dafay nekk luñ garde loo xam ni dañ koy bind ci feuille wala ñu bind ko ci mbir moo xam ni su xel yi fàttee moom dina ko fàtt, moom dina ko fi fekk. Moo tax bind dafa am solo. Kon Yàlla subhanahu wa taala mi ngi noonu dañu wan ni daal su fekkee nga xam ni bëgg nañ seq bor, li ñu njëkk a xalaat mooy nañ ko bind. Naka lañ koy bind ak nan lañ koy defee dina leer ci biir. Bind nag dafa am solo. Arab daf ko mës a gëm. Arab nee na: maa kutiba qarra wa maa turika farra. Nee na luñ bind saa yi dina fekk ko fa, waaye luñ nekk si binduñ ko, su yàggee rek dafay réer. Kon bind ko arab di ci génne xalaatam moom itam. Am na benn woykat boo xam ne sax woy na ci woy bu am solo, mu ne: al ilmu saydun wal kitaabatu qaydun, qayyid suyuudaka bil xibaalil waasiqa, fa min al xamaqati an tazida xazalatan wa tuidaha bayna al xalaiqi taaliqa. Woykat bi ni al ilmu saydun, nee na xam-xam moo rab boo jàpp ñoo yem. Xam-xam boo jàpp ci sa dënn ak rab boo jàpp ci sa loxo ñoo yem. Nee na wal kitaabatu, bind, qaydun mooy tënk xam-xam. Soo bëggee sa xam-xam sax fa, ginnaaw bi ko jàngee bind ko, def ko ci téere. Mu ne nag qayyid suyuudaka, maa ngi lay dénk nga tënk sa rab yi nga jàpp bil xibaali waasiqa, ak buum yu dëgër ba du rëcc. Noonu ma la ko digale nag ci rab bi, noonu laa la koy digale ci bind, ci xam-xam. Xam-xam yi soo ko amee, bind ko, mu nekk loo xam ni yaa ngi ko takk ak buum, buumu diis. Woykat bi ni fa min al xamaaqati an tazida xazaalat, bokk na ci ndof dem rëbbi ba jàpp kiwél mu ngoog, wa tuidaha bayna xalaa'iqi taalia, Ñëw ba ci biir nit ñi mu rëcc la. Li mu bëgg a wax léebu la, daf ni bokk na ci ñàkk fayda di jàng te doo bind, di jàng te doo denc. Kooku dafa mel ni bis boo demee ci nit ñi rek kersa dina jàpp. Kon Yàlla subhanahu wa taala nee na su ngeen di seq bor, bind leen ko, bind ngi nii dafa am solo. Yàlla subhanahu wa taala daal di wax nag ni faktubuhu, bind leen ko, faktubuhu. Mu wane nag ban secret moo tax mu ne nañ ko bind. Li tax Yàlla subhanahu wa taala ne bind ko, gis nga bor bi suñ ko bindee dafay nekk loo xam ni moo ëpp, moo gën a gaaw a nekk seede ca Yàlla, ci yoonu Yàlla. Nga xam ni suñ werantee rek, suñ indee bind bi ak signature bi da koy àtte. Moo gën a mën a yàgg ci wàllu seede, ndax fii ak ma nga fa dafay des. Moo gën a jege ci loo xam ne doo ci am sikk. Kon li mu ko wax mooy Yàlla subhanahu wa taala nee na su ngeen seqee bor na ngeen ko bind. Bind boobu nag Yàlla subhanahu wa taala nee na aqsatu inda Allah, nee na moo ëpp maandute waxtu woo xam ne ñu ngi attewoo ci wàllu sharia. Su fekkee dañu bëgg attewoo ci wàllu shariatul islamiya, bind mooy bi nga xamee ni moo ci gën a mën a taxaw, ndax bind du fàtte. Mi ngoog, Yàlla subhanahu wa taala wan na kiy bind nan lay bind. Léegi mu des li muy bind kan moo koy dicté. Foofu laa demoon ci commencement bi. Yàlla subhanahu wa taala ni attends, kiy leb ak ki ñuy lebal, kan moo ci war a bind? Yàlla subhanahu wa taala ne ki ñuy lebal moom laa wax ne na bind. Mu ngoog, mu ne wal yumlil, ne dicté, allazi, ki nga xam ni alayhi, ci kawam la tegu alxaqu, bor bi. Ki nga xam ni moom la bor bi tegu ci moom, mu war koo fay, moom na dicté ki nga xam ni mooy bind li nga xam ni moom la yoreel waa ji. Te su koy dicté, wal yattaqillaaha rabb, wal yattaqillaaha, na ragal Yàlla, rabbahu, borom. Bu muy dicté, bu mu xaw a ngelajuwaale okk kiy bind, wala mu piis ko, wala mu jee ci. Yàlla subhanahu wa taala nee na yow mi koy dicté, bu dicté lu wóor, nga ragal Yàlla ci dicté bi. Wala yabxas minhu shay'an, wala yabxas, bu mu wàññi, minhu, ci somme bi, shay'an, tus. Bu mu ko woon ne ko bindal nangam, après dañ gisee, déedéet. Ni Yàlla digalee kiy bind mandute, noonu la digalee ki nga xam ne mooy dicté mandute. Mi ngoog, nee na ki ñuy lebal na bind, moom la sant pour mu bind. Su ko defee bind bi, bindam li ci secret, dañuy gis ni kon mi ngi saxal ni moom moo yoreel diw, te lim ko yoreel nangam la toll, te mi ngi ko war a fay ci date nangam. Loolu mooy secret bi. Mi ngoog. Léegi nag mu mel ni dañoo poser question, ñu ne waaw, Yàlla am du ñëpp mën a bind. Suñu muuma bi nga xamee ne mi ngi ci kër gi mënul wax, suñ gumba bi xëy na dina am problème, wala boog en tout cas kooku su fekk sax seen maxaar amul problème, moom problème mu bind, dictée amul problème. Mais ki nga xamee ni maanaam dafa muuma, kooku du mën a dicté. Ki nga xam ne encore xel mi ñor, am na projet boo xam ne mën nañ ko utloo, ne ko utal pàkk, te moom orphelin la, jirim la, ñu ne ko soo amee pàkk ñu financé la, tabax la nangam ci atelier bi. Léegi mu war a uti lum jënde pàkk, amu ko, da ko war a lebi. Yàlla nee na ñaar ñii, ki nga xam ne mënul wax wala ki nga xam ni xel mi ñor, te léegi nga ni moom moo war a dicté. Mu ne déedéet, su fekkee loolu am na ci, Yàlla subhaanahu wa taala ne su fekkee loolu am na ci, fa in kaana lazi alayhi alxaq, fa in kaana, su fekkee nekk na allazi ki nga xam ni alayhi tegu na ci kawam alxaq bor bi, safihan di ku doyadi, di ko yemb ji, aw daifan wala mu nekk faible ba jotul woon jàng, wala ba nga xam ne dafa amul dégg-dégg, aw laa yastati, wala nga xam ne mënul dicté, daf ko mënut. Su boobaa Yàlla nee na an yumilla huwa, su fekkee laa yastati, wala yastati an yumilla huwa, su fekkee moom mënul dicté, wala yastati, su fekkee mënul an yumilla huwa, moom mu dicté, kon fal yumlil, na ko dicteel waliyuhu, kilifa, na ko kilifaam remplacé dicté. Waaye nag kilifa ga bil adl, Yàlla ku fonk maandu la. Mu ne même kooku maa ngi demandé ci moom na maandu, ba mu jàpp rek ni daal di fexe ba waxaale waa ji déggul wala yambul, mu def mu augmenté bor ba, su paree daal di rocc la nga xam ne moo ci yokk. Yàlla neen bu loolu am, na ko kilifa gi dicteel, mais na maandu. Kon mi ngoog, kon gisagum na ñeent: kiy leb, ki ñuy lebal, kiy bind ak kiy dicté. Léegi nag ak kiy dicté, su fekkee mënul dicté, kan moo ko mën a remplacer? Nañ ko mën a remplacer. Mu ñëwaat ne nag doyagut de, il faut nga utiwaat yeneen ñaari seede. Mu ne wastashhidu, na ngeen uti seede, shahidayni, shahidayni, ñaari seede yu min rijaalikum, seen ñaari góor. Bor bi mbooloo ko nar a seq de, ut leen ñeneen ñaar ñoo xam ni ay nañ nekk góor, ñu ñëw seede ni fekk nañ bor bi, diw mi moo lebal diw, li mu ko lebal ci temps la toll, te dina ko fay ci date tel, ñu dem. Nga xam ne bis bu coow naree am, dañuy oo ñaari seede yooyu ba noppi indi lañ bindoon teg, ba noppi nag enquête leen, natt ci kii bi, atte ba féete côté. Islam nii la wax ci nan la ñuy taxawale maanaam maxkama ci biir ko société, maanaam maxkama nu ñu koy waxee sax, fi ñuy atte, nu mu tudd, tribunal, juge. Atte islam ngi nii ci biir anam. Mu ne nag oolee ñaar ñoo xam ne góor lañu, ñu teewe. Mu mel ne dañu su dee dëkk boo xam ne nag góor ñi tukki nañ, jigéen ñaa fi nekk, wala moom bi ñu koy def kat benn góor rek fi nekk, ci des ay jigéen lañ. Yàlla ni ba tey mën naa nekk. Mu ni fa in lam yakuna rajulayni, su ngeen ne, fa in lam yakuna, bu ñu nekk rajulayni di ñaari góor, amuleen ñaari góor, benn góor ngeen am. Nee na fa rajulun, jël benn góor bi, waaye wamraataani, ak ñaari jigéen, benn góor, ñaari jigéen. Kon su boobaa yokk na. Ñu ne waaw, Yàlla, góor benn, jigéen ñaar, lu tax loolu? Mu ne li tax kat fet, mu ne li tax mu ne tànn leen ko ñaari jigéen ñoo xam ni mi man, jigéen ñoo xam ni tardawna, di ngeen d'accord, mina shuhadaa, ci seede. Yàlla subhaanahu wa taala ni jigéen ñi waxtaan leen ci ba jubóo, ki ñuy leb na d'accord, ki ñuy lebal d'accord, ñu tànn leen ba ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ne ñaari jigéen ñi d'accord nañ ci. Waaye buy tëb rek oo ñaari jigéen rek teg, gis na bii condition yu leer. Voilà. Su ko defee mu ni waaw, lu tax na kon ñaar? Mu ni an tadilla ihdahuma, su kenn ki fàttee, fa tuzakkira ihdahuma al uxra, kenn ki fàttali ko. Nee na jigéen dañu bëri ay affaire, dañu gaaw a fàtte. Suñu utee ñaari jigéen, bis boo xamee ne dem nañ ba yëfi jot, ñu laaj ne ah, man de waa keroog de maa ngi fi woon, kooku daal ni mu demee woon te diw ni ko nangam nangam la demee woon. Voilà. Parce que loolu di fekk góor, góor soo ko xasee ba wax dafay jël fayda ak fullaam téye ko. Waaye su dee jigéen mën na fa nekk naan waaw keroog de fi laa nekkoon, waaye nag man sax déggu moon bu baax nangam nangam. Yàlla subhaanahu wa taala ni dañuy wane dañoo fàtte. Yow su dee ñaar la, su kenn ki fàttee, kenn ki fàttaliku ko, su ko defee ñu boole ki fàttali ak seede góor gi ak lañ bindoon, atte ba jeex leer. Moo tax mu ni, Nañ oo ñaar ñi jigéen, su kenn ki fàttee, keneen ki fàttali ko. Mu ne nag ku mu ci mën a doon, góor ci jigéen ñi, wala ya'ba, bu mës a bañ, ashuhadaa, ñiñ oo pour ñu seede, izaa maa du'u, bu ñu leen ooyee. Kiy bind suñ ko ooyee bu mu bañ, kiy seede suñ ko ooyee bu mu bañ, moo xam góor la, moo xam jigéen. Wala tas amu, Yàlla subhaanahu wa taala ne su bind ba desee, wala tas amu, bu leen yokkat, bu leen xeeb, wala tas amu, bu leen xeeb, an taktubu, ngeen bind lañ leen wax. Voilà, kon incha Allah ñu nodd ñëwaat. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey ñu ngi waxtaan ci wàllu bor. Nan la ñuy Yàlla subhanahu wa taala waxee ni su fekkee namm nañ seq bor nit keeg moroomam, ban yoon la war a aw? Yàlla subhanahu wa taala nan lañ ko war a defee? Mi ngi ko wax ci suuratu Baqara ci verset 282. Yàlla subhanahu wa taala ni: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, izaa tadaayantum bi dayni, su ngeen namatee boroo ci seen biir ak bor, ilaa ajalin musamman, bu jëm dig. Su ngeen namatee ni da ngeen bëgg a seq bor boo xam ni dafa jëm fin de mois wala 3 mois wala 5 mois wala 10 jours, Yàlla nee na su fekkee nam ngeen seqati bor boo xam ne dafa am dig bu ngeen ko utal, faktubu, bind leen ko. Kon aaya boobu ba mu jeex mooy nekk suñu firi. Waaye balaa ñoo dugg ci aaya bi, dañuy wax ni mbirum alal dafa mës a nekk problème ci àddina bi. Alal tax na doomu aadama rey mbokkam, tax na doomu aadama rey jabaram, tax na doomu aadama rey jàmbur ngir am alal. Am alal rek yóbbu na bakkan yu bari. Alal, nit ñi bëgg bi ñu ko bëgg tax na am na ci ñu bari ñoo xam ne kas bañ leen tëj, alal ñoo tax ñu tëj leen fa. Ah, mi ngi jël. Mu nga alal moo tax ñu tëj leen fa. Bëri na njaboot gu tas, alal moo leen séparé. Bëri na ñu respecté nit, respecté wuñ ko dara lu dul alal ñam yor. Bëri na ñu xeeb nit, xeeb du dara lu dul ñàkk alal, néew alal. Kon liñ cay dégge mooy alal kon jar naa bàyyi xel, jar naa préparer sa bopp, nga seet noo koy ute ak nan lay lewee. Te déglu Yàlla, koo xam ne ñàkk na ba ñëw di la leb si, nan ngeen war a seq. Islaam dafa ubbi ay bunt ni képp koo xam ne bëgg na am alal, bunt yi na ci aw, waaye bu mu am ci yeneen bunt. Bi ci njëkk mooy ñaqu jë. Islaam nee na li jiitu ci sooy ut alal na nekk sa ñaqu jë, liggéeyal. Loolu liggéey nag baax na, na lew rek, moom la jiital ci utum alal. Mu ne nag nit dina am alal ci ndono. Yàlla subhaanahu wa taala nee na nit ki lu mu doon moo ko moom, kooku alalam la. Bëri na koo xam ne am na alal, mais ci ndono la ko jël. Yàlla subhaanahu wa taala nee na bokk na ci bunt yi mu ubbi pour nga am alal, hadiya. Hadiya ci français mën nañ ci tuddee cadeau, mooy nga seet koo ormal, am loo lu rafet wala lu duun loo xam ne da koy ekkati jox ko ko. Kooku itam nee na lekkal lew na. Li ñu tuddee sarax ak azaka, yooyu it islaam nee na soo ci lu la ci jox jëlal, ndax dagan na pour nga amee ci alal. Ak lan? Ak may, alhibatu, may lu ñu la may yaa ko moom, lew na la. Ak yeneen yoo xam ni xëy na tudd ko dafay bëri, waaye Yàlla subhaanahu wa taala nii la ubbee buntu ut alal, wane nag ni dafa bëgg ñu aw ko ci yoon wi nga xam ne moom la joxoñ, ñu bañ ko aw ci yoon wi nga xam ni mooy yoon wu dëng. Su ko defee Kan mooy faral di leb? Mooy koo xam ni loxoom jotul ginnaaw. Ndax Yàlla subhanahu wa taala emalul wërsëg. Nee na am na ñoo xam ne moo leen di jox wërsëg, am na ñoo xam ne moo bank seen wërsëg. Ki mu bank wërsëgam nag, te mu war a lekk, war a naan, war a solo, te la nga xam ne moom ca la ko war a def egsi, Yàlla subhanahu wa taala nee na ko mën ngaa dem lebi, demal lebi, dagan na ci yow nga dem lebi. Waaye bis booy leb, na nga ko delloo waxtu nga xam ne ci nga ko signé. Li tax Yàlla subhanahu wa taala di dànkaafu loolu, dafa bëri ñoo xam ni yàmb nañ ci leb waaye yéex nañ ci fay, mun nañ leb waaye mun nañ fay, te soo ko fayul duñ ko fay àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala bañ loolu, mu ne kaay leen ma woon leen ni ngeen di lebe coow bi ñu am. Ci la indi aaya bi nga xam ne moo gën a gudd ci Alquranul Karim, moo jeexal Baqara daanaka ginnaaw amana rasul. Mu nekk aaya boo xam ne Alquran yépp moo ci gën a gudd, moom la ci Yàlla gën a leeral. Kon ñu wax ni aaya bi ñu waaj a jàng, li nga xam ne moom la làmb ci dégg-dégg, mooy képp koo xam ni ñaari nit ñoo xam ne seq nañ bëgg a leb, kii di leb, kii di lebale, Yàlla subhanahu wa taala ne faktubuuhu, bind leen ko. Ndax bind lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne nañ ko bind? Ndax bind somme bi ak dig bi mooy des. Bis boo xamee ni seede ña seede juum nañ, moom moo leen di àtte. Te bind moo gën a mën a denc xel. Xel mën naa fàtte, xel mën naa jaxase, waaye luñ bind signé ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na loolu ci boppam, luñ bind signé ko dafay nekk loo xam ne moo gën a garanti. Kon ñu bëri ci Sénégal dañuy gis ni bind signé yoonu tubaab bi la, waaye fekk na Islam indi na ko bu yàgg. Nee na lu ngeen def na nga ko bind ba noppi, soo paree ngeen denc ko. Bind nag dafa am solo. Arab ci boppam dafa am lu mu daan wax, mu naan: maa kutiba qarra wa maa turika farra, maa kutiba qarra wa maa turika farra. Nee na lépp loo xam ne bind nañ ko dafay des, waaye lépp loo xam ne gis nañ ko bu ñu koy bind, mën na am bis ñu fàtte ko. Kon bind bi nit ñi di commencé di gëstu importance am, fekk na Yàlla subhanahu wa taala wax na ko bu yàgg. Am na benn woykat sax boo xam ni wax na lu ëpp loolu, mu ne: al ilmu saydun wal kitaabatu qaydun, qayyid suyudaka bil jibaali bil xibaalil waasiqa, fa min alxamaqati an tasiida gazalatan wa tuidaha bayna alxalaiqi talia. Nee na su ma leen bëggee woon mbind njëriñam, dama leen koy comparer ak rabu àll boo rëbbi woon. Moom wuykat bi mu ne gis nga soo rëbbee sa rab bu cher, lu demee ni ki kiwil, gazelle, mu ne gis nga nem cher, mu ne ah, mu ni wutal buum boo xam ne bu ko mën a téye la, nga takke ko ko, téye ko, téye ko. Nee na loolu lay digal ci xam-xam. Nee na xam-xam boo dégg, nee na utal sa xalimba, utal sa bic, utal sa pilim, nga bind ko, tënk ko, tënk ko. Mu ne nag soo tënkee xam-xam ci bind dafay des, comme ni nga xam ni soo jéngee saraf boobu dafay des. Mu ne waaye bokk na ci ndof dem rëbbi ba am gazelle, ñëpp bëggoon ko yéem, nga ñëw ba ci biir nit ñi sàggan ba mu rëcc la. Mu ne loolu càggante la, pertement la. Nee na bind noonu la mel. Su fekkee nga xam ne bindoo ko, sàggane ko ba nit ñi ñëw soxla ko, nga làmb fekkatoo ko fa, nee na pertement la. Kon Yàlla subhanahu wa taala li mu njëkk a wax moo di su ngeen seqatee bor, bind leen ko. Moo tax mag ñi fi tolloo ñu ngi doon bigg ak fëy, lu ñu gis lu am solo rek ñu gaawantu bind ko ngir bañ ko fàtte. Su ko defee Yàlla su nee bind ko, léegi lan lañ gis ci importance bu tax ni jar na Yàlla ni di leen bind? Dañuy ñëw, Yàlla subhanahu wa taala dafa jëfandikoo ñetti baat yu am solo. Nee na aqsatu indallaahi Wa aqwamu li shahadati wa adnaa allaa tartaabu. Nee na ñaar ñi nga xam ne seq nañ bor, ñu bind ko. Nee na suñ ko bindee, ñett yi daf ci juddoo: aqsatu indallah wa aqwamu li shahada wa adnaa allaa tartaabu. Luy aqsatu indallah? Yàlla subhanahu wa taala nee na baatu aqsatu mooy aksaru adalatan, maanaam mooy moo ëpp maandute. Bind dara ëpp ko maandute. Yàlla subhanahu wa taala su ne bind leen ko, bañ bind ko, maandute ëpp ko. Su ko defee, suñ ko bindee ba signé ko, ba denc ko, bañ d'accord si, Alquran nee na aqsatu indallah, loolu dara ëpp ko maandute ci waxtu woo xamee ni ñi nga attewu ci islam ba egsi ci. Nee na wa aqwamu li shahada, nee na it aqwamu li shahada, nee na moo gën a mën a yàgg seedey doomu aadama, ndax seedey doomu aadama mën nga seede ba yàgg nga fàtte, mën nga seede ba yàgg ka seede woon dee, mën nga seede yooyu. Su ko defee bind bi ci boppam moom du fàtte te bind du dee. Moo tax mu ni Yàlla subhanahu wa taala ni wa aqwam li shahada, dara gënu koo ëpp njëriñ, dara gënu koo dëgër ci wàllu seede moom bind. Ndeysaan, mooy tagg bind yi moom Yàlla. Mu ne wa adnaa allaa tartaabu, bokk na ci li gën a jege loo xam ne day tax dootoo sikkati. Nee na soo bañ a sikk dara, nee na loo def bindal. Nee na loo bind rek nga gis Yàlla subhanahu wa taala ci yëf yi li muy gàtt gàtt gàtt, mi ngi indil njëriñu bind. Njëriñu bind lii, niveau bi nga xam ne moom la waxee fii ba léegi, doomu aadama yi xaw nañ ci ñàkk egsi, te dëgg la. Ñu xool Yàlla subhanahu wa taala fonk lool pilim ak la muy bind, daal di koy tagg ba noppi daal ciy waat. Xam nga looy waat rek loo fonk la. Yàlla subhanahu wa taala moo ëpp lépp, waaye bi muy wane importance yi wàllu pilim wala xalimba wala bic bi nga xam ne mooy bind, Yàlla subhanahu wa taala pour gën a valeur am daf ciy giñ. Mu ne nuun wal qalam. Nuun, maa ngi giñ ci lettre bi ñu tuddee nuun, wal qalam, maa ngi giñ ci xalimba, wa maa yasturuun, ak lu muy bind. Nga gis ni Yàlla subhanahu wa taala mi ngi bind, mi ngi giñ ci plume ak bic pour wane importance su garde ko ak di bind, bind, importance su bind. Macha Allah, Yàlla subhanahu wa taala noonu la wax, mu ne aqsatu inda Allah. Gis nga bind, aqsatu inda Allah, nee na moo ëpp mandute ci suñu attewoo ci wàllu Yàlla. Wa aqwamu li shahada, nee na moo gën a dëgër lay ci seede doomu aadama, moo gën a dëgër seede ci seede doomu aadama. Wa adnaa allaa tartaabu, moo gën a jege ci nga ñàkk a fàtte. Macha Allah. Su ko defee loolu la Yàlla wax ne bind leen ko. Yàlla amu ca de, mu ne laaj leen ma kan moo war a bind, ndax kii lebale mooy bind wala ki ñuy lebal moo war a bind? Parce que problème la, parce que kiy bind, ki nga xam ne mooy lebale moom, su fekkee moom lañ bindal, kële dafa nekk ci problème. Xëy na su fekkee bind na, mën na bind lu ëpp kële rus, ndax rek yàkkamtee jot xaalis. Yàlla subhanahu wa taala ne bu leen ko jox, kii lebale bu mu bind, waaye seet leen kii leb na bind, ndax kii leb su wàññiwul du yokk. Te itam lam bind moo gën a dëgër, parce que moom moo ko bindal boppam, seede ne lii la jël ci waa ji. Xool bi atte mu ni moo tax moom la wax mu ne wal yaktub, na bind, baynakum, seen diggante ñoom ñaar. No mu ne après mu ne fa yaktub, faktubu, bind leen ko, bind leen ko. Mu ne nag wal yaktub, na bind, baynakum, seen diggante, kaatibun bil adl. Ah, kon maa ngi jaawale foofu sax, maa ngi jaawale maanaam bind bi ak dictée bi, bind bi ak dictée bi maa ngi ko jaawale. Yàlla subhanahu wa taala nee na bind leen ko, waaye bind su jotee, kii lebale bu mu bind, kii ñuy lebal bu mu bind. Problème mun naa am. Nee na seet leen troisième personne bu ci bokk, ngeen oo ko, moom mooy bind. Ngeen nekk léegi ñetti nit: kii leb ak ki ñuy lebal ak kii bind. Nga xam ni lu xew Kii nga xam ne moom lañ oo, moom mooy ki nga xam ne moom bind. Waaye lan la wax ak ki nga xam ni moom lañ oo pour mu bind? Yàlla ni wal yaktub, na bind, baynakum seen diggante, kaatibun aji bind, bil adl, waaye nag bil adl, na bind ci màndute. Yàlla subhanahu wa taala nee na ki ñu oo ni ko bindal, la muy bind na ko bind ci màndute, na bind lañ ko wax, bañ cee yokk, bañ cee wàññi. Ndax ki nga xamee ni de moom moo war a bind, Yàlla subhanahu wa taala ne na ko bind ci màndute, donte dafa am koo xam ne noonam la ci ñoom ñaar, bu xool mu ngoog. Yàlla subhanahu wa taala mu ni seet leen troisième personne, na bind, na ko bind ci maandute, te kooka na mën a bind. Bu ñu nekk koo xam ne day tappalaatu, koo xam ne bindam leeru wala bindam neexul a liir. Nee na la muy bind na ko xam, na ko nit ñi xam, te suy bind na ko bind bil adl. Su ko defee, su ko bindee, ñu def ko ci dossier. Mu ne su fekkee kii bind dafa am kenn koo xam ne sax noonam la, islam moom moo ko joxoñ ni ko bindal ci màndute. Ndax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu Maida di dànkaafu ñu ñëw di la def loolu fonction boo xam ni danga cee seet sa soppe ak sa noon, di leen dife, di leen utale. Islam nee na du doxe noonu. Ci suratu Maida Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, koonu qawwaamina lillah, dama bëgg ngeen jub xocc te Yàlla tax, jub leen. Ku gëm day jub, bu mu dëng. Shuhadaa bil qist, su seede desee na seede ci maandu, ci maandute, na seede ci maandu. Yàlla subhanahu wa taala nee na wala yajrimannakum, bu mu leen mës a puus, shana'aanu qawmin, bañ nit, allaa ta'dilu, ba ngeen bañ a maandu, fa'dilu, u'dilu, maandu leen. Nee na huwa, moom maandu, aqrabu li taqwa, dara gënu koo jege Yàlla. Wattaqullaha inna Allaha xabirun bima ta'malun. Nee na ragal leen Yàlla te xam ne li ngeen def dara réer ko ci. Kon maandute mi ngoog, Yàlla subhanahu wa taala di ko sàkku ci ki nga xam ne moo war a bind, ni na ko bind ci maandute, donte am na ci noonu, na xam ni bu ca loola feeñ, na ko def ci maandute. Mi ngoog. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala wax na ne ñaar ñii ñooy lekk seen diggante. Mu ne oo leen troisième personne na nekk ki nga xam ne mooy bind. Te kii di bind ñu oo ko, na xool Yàlla ak yoon ak boppam, mu maandu ci li muy bind. Mi ngoog. Mu ne nag kii bind, Yàllaay wax, mu ne nag wala ya'ba kaatibun an yaktuba, wala ya'ba bu musa bañ, kaatibun ki ñu oo pour mu bind, an yaktuba mu bind. Képp koo xam ne mën na bind français, anglais, espagnol, arabe, am ñaar ñoo xam ne dañu bëgg a seq bor, bëgg a def benn dossier, ñëw binduloo ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na sañ bu mu sañ bu mu amul droit bañ naan su ma nekku si. Nee na wala ya'ba, bu mu bañ mukk, kaatibun ki mën a bind, an yaktuba pour bind. Kooku demande Yàlla la subhanahu wa taala. Kon kaay bind nga ni dama sonn, wala kaay bind nga ni man dugg ma seen affaire yooyu, kon islam jam na la. Wala ya'ba bu mu bañ, kaatibun ki mën a bind, an yaktuba pour bind. Mi ngo. Te suy bind, Yàlla nee na suy bind, wala ya'ba kaatibun an yaktuba, suy bind na bind kama allamahullah, comme ni ko Yàlla jàngalee fii. Nan la ko Yàlla jàngalee seen maandu? Yàlla nee na yow mi nar a bind, nii ma la wax, li ma la jàngal fii mooy maandu, na nga ko defee, maa ngi lay contrôler. Wala an yaktuba, na bind, kama allamahullah, comme ni ko Yàlla xamale, te mooy na maandu.
Te mu xool mbaaxu Yàlla mi nga xam ne moo ko xamal xam-xam, may ko sens mu mun a bind, mu sant ci Yàlla. Mi ngo Yàlla subhanahu wa taala loolu la wax ni bu mu bañ. Su emoon foofu sax ñu xam ni demande bi xaw na am yërmande, waaye Yàlla tegat ci ni fal yaktub, na bind, wane ni ndigalam la boo xam ne su ko deful dina am bàkkaar te dina tase ak moom. Donc mu ngo fal yaktub, na bind. Kon Yàlla subhanahu wa taala génne na ñaar ñi nga xam ne ñoo seq bor bi ba noppi, ne nañ o troisième boo xam ne moo war a bind. Kii bind wax na ko nan lay bindi. Léegi nag mu des li muy bind fan lay jóge. Mi ngoog.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam